Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Am ngeen jàmm, ndogu ngeen ba pare, naka taraxlaxi réew mi, rakkam rakkam jéeg, rokkom rokkom ji. Gars yi, nee naa leen saa yu wuroo demee këng waxe mag dem dañ tàlli faaw jël am te bàyyi Ali seen jël na ndaare moog waa këram. Looloo waral ñu jëfur nag, ku nekk ngi xëy di wax. Maanaam ñun sunu victoire bi du ngeen ko saboté, sunu victoire bi du ngeen ko ñàkkal fayda. Sunu victoire bi, boo bëggee dégg-dëgg, victoire la. C'est la première fois ci histoire Sénégal li Ousmane Sonko liggéey ci réew mi mu am ci réew mi. Dama ni Ousmane Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dama ni nag yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca. Am ngeen jàmm, mën a xëri setub kocc bi. Dama ni Baye Omar Sow, na nga def mbaa kenn yebu la, am nga jàmm, naka talax-laxi réew mi Sow, am nga jàmm? Est-ce que xam nga ni yow boo moytul sa bopp, bientôt ci ŋaam ngay fanaan, maanaam bientôt tu seras détenu. Ah, xaw ma Omar Sow mi barke yow mal xuloo jël basar. Yow boo xafee, bientôt sa parti ci boppam moo lay tëj. Yow bientôt tu seras détenu de ton propre parti. Parce que li nga wax, Omar Sow, fan nga ko teg laa xamul. Man xamoon naa ne bu ñu amee victoire ci kaw Amadou Ba, fu ngeen jaar taqal ko, te du taq nag ci wa jairan, du taq ci wa baati. Man léegi Omar Sow, mën a xëri setub kocc bi encore une fois, xëy na xamoo ma wala yaa ngi may gis sur le net. Léegi damaa bëgg yow, maanaam li nga xam ni moom nga wax, fan nga ko teg? Parce que man la xëri setub kocc bi, da ngay wax ba yeggal ñu def révision jaaraat ci, parce que nag yëf yi daa war a leer. Du ngeen lëndëmal Sénégalais yi, day leer, day leer. Non, dafa war a leer. Li nga wax, fan nga ko teg?
Fi ma teg, fu lu leer laa ko teg, fu lu leer naññ laa ko teg. Ba ci dama ne, xam nga Sonko bu muy dem Ziguinchor la nuit du vendredi, ci télé laa Sonko laay wax, je m'adresse à Sonko, Ousmane Sonko directement ak son protocole ñëpp. La nuit du vendredi à samedi, vers après, au-delà de minuit, 1 heure du matin, derrière chez le président, il y a un jardin public. Moom Macky Sall foofu la ñu gisante ci benn oto.
Avant muy dem.
Avant muy dem, avant muy dem.
Sall ak Sonko gisante dans le jardin.
Jardin public ci benn oto. Non, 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 ba la président, kër président boo ne am na benn école privée, école bu fa nekk.
Kër président Mermoz.
Avant nga egg kër président am na benn école bu fa nekk. Boo jàddee ci école, am na benn jardin bu fa nekk. Am na benn jardin bu fa nekk. Au-delà de minuit laa la wax de, au-delà de une heure, vers une heure, vers 1 heure du matin, vers 1 heure du matin. Dama lay woon rek déjà, wala ay yenn photo. Xaaral ma woon la yenn photo.
Photo yi, bon, la régie.
Dama lay woon yenn photo. Ça c'est oto bu nekk ci cortège Sonko bi. Ça c'est vite fii corniche bi la, buntu kër Macky Sall. La régie peuvent le prendre. Bi oto bi moo nekk ci kanam convoi Sonko, mooy noonu sécurité di yëg, mu ngi l'autre côté. Gis nga fii corniche la. Beneen bi mooy, je te montre.
Ñu partage.
Oto yeneen Sonko, oto Sonko yaa ngi taxaw di ko xaar, taxaw fii di ko xaar. C'était vers 1 heure du matin bu mu war a dem Ziguinchor. Tu comprends?
Et la rencontre, c'était pourquoi?
C'était pour discuter de la stratégie. C'est Macky Sall qui était le directeur de campagne de la coalition Sonko et Diomaye.
Yow loolu maanaam boo ko waxee Sénégalais, yow nga yaakaar nañ la gëm. Yow Baye Omar, yow loolu boo ko waxee Sénégalais yi ak Macky Sall, objectif am ak ambition am ak li mu bëggoon, yow lii ngay wax nii boo ko waxee Sénégalais yi, est-ce que yow sa xel ak sa conscience tranquille war ngaa toog ne ah, man lii de bu ma ko yàkkee Sénégalais yi nañ ma gëm? Yow li nga wax ni, est-ce que yow xalaat nga ni lii boo ko waxee Sénégalais yi gëm la? Macky Sall moo financé campagne Ousmane Sonko. Kon kay bàyyi Ousmane suñu fukk fukk. Non, day leer. Kon bàyyi Ousmane suñu fukk fukk nag, wax dëgg Yàlla ñun mënuñ ñoo encaissé fukk fukk, juróom juróom, dajale ko ba am 450 millions. Ñu ni waa déeta waaye diaspora daal di kupp baatare Sénégalais yi taaba taaba seen fukk ak seen juróom ba yor xaas bu weex tàll financé suñu campagne. Baye Omar Sow nee na Baye Ali Sène. Kon nag Baye Sonko suñu Baye Sonko, man de kon ndoyal ma commencé calculer li ma dugaloon ànd sax naa ñu delloo ma ko. Na ngeen def ak coono. Waaye lii lan la? Kii li muy wax nii fan la ko teg? Yaa yey ñu defee yow waruñu la sax a woon a bàyyi. Yow dañ laa waroon a téye ci ŋaam ba ci kanam, parce que li nga wax nii, Baye Omar, du wa jaahir du wa baati. Man kenn xamul li ngay wax nii, kenn xamul ci yenn logique nga ko teg. Yow xëy nga maanaam wala nga yendoo patrouille ci tali bi di taxawaal say taxawaalu di gisi oto di photo. Yow Oto yi nga photo tey, lan mooy preuve oto Ousmane Sonko la wala nangam ak nangam ak nangam? Oto yi Ousmane Sonko doon ko yor Sénégal benn politique yi xanaa Anta Babacar Ngom oto yi mu politique rek ñun amuñu ko pour muy leer. Anta Babacar Ngom oto yi mu campagne ñun amuñu ko. On se dit la vérité, ndax dëgg du rombi nopp. Ñun suñuy fukk fukk la ñu taaba taaba, suñuy juróom juróom, suñuy ñaar fukk ñaar fukk ñaar fukk, ah, financé suñuy campagne. Defet nag daa métti. Boo jëlee ndaare da ngay nangu ni jël nga ndaare, assumer ses responsabilités, nangu ni jël nga ndaare, daanu ngeen, daanu ngeen. Mais nag lii ngay teg nii waxi dof la, waxi dof la. Deuxième point, ma ñëwaat gars yi, ndax nee na Ousmane Sonko ak Macky Sall ak Bassirou Diomaye Faye seen daje bi lëfa ngi ci.
Tey démb lu xew démb diggante Diomaye, Sonko ak Macky Sall biir palais musul am ci réew mi, parce que Conseil constitutionnel waxagul résultat définitif ba Diomaye est un président élu, mais il n'a pas pris fonction te il doit prendre fonction le 2 avril, donc waragul tiim ci dossier Sénégal yi.
Maanaam seen xolo bon da ngeen, maanaam da ngeen a soxor, seen xolo bon. Xolal la muy wax, maanaam résultat final génnagul, maanaam Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko waruñoo tiim dossier Sénégal yi, maanaam lëf li ci réew mi, maanaam moo xam dañ koy tiim tey, moo xam dañ koy tiim suba, mais on a des dossiers à régler dans ce pays. Bu fekkee dañ ci amub dossier ba bëggoo ñu tiim dossier yi nag, yow loo xam ne dañ koy tiim ba dañ koy tiim ngay kaas. Yow lan moo tax Macky Sall yàkkamti di woo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko pour ñëw tiim dossier? Ah, yow problème de dossier mbaat da nga koy am dossier waa seeni dossier diis nag, seeni dossier diis te dinañ ko jël càmbar ko benn par benn ci wa jaa'iran ak wa baati. Man weere mi yëpp commandé naa ko, dama ne gars yi war a saytu dossier yi, xam naa ne nan xooli dossier ba mu yëpp, te bu mu yobee du ñu bàyyi. Weer mi yëpp lay commandé ñu tarax laxi rakkam rakkam yi. Lëf li ci réew mi daa yaa te dañ koy topp ci wa jaa'iran ak wa baati. Man bu fekkee moo tax nga bëgg a jolle di rokkum rokkumee ko curux curuxi saw fit naaw ngay lay lay lu ne nga sos ko ak di jaxase xelum nit ñi, dóor nga sa loxo ci ëkk. Bu dee da nga ci amub dossier nag, prépare-toi. Ah, bu dee da nga ci amub dossier, baye boo nga préparé de. Bu dee da nga ci amub dossier, baye boo nga préparé, xam ne ci ŋaam ngay fanaan. Non, day leer. Réew mi moom boo bëggee dégg-dëgg, bu fekkee da nga cee am dossier ci dossier yi bàyyi Diomaye di càmbar, wax dëgg Yàlla boo ci amee dossier baye boo nga wuy ma tàggu say mbokk, ndax xam ne ci ŋaam ngay fanaan. Te nag attention, ñun pet pet rek, pet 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 condamné à mort. Ay waay ndaw Samba, pet pet condamné à mort, ay 2 ans 3 ans condamné, déedéet, pet pet condamné à mort. Na ngeen def ak coono. Seen fit yi ak seen furtoq yi ñoo naaw, dañoo waaru, dañoo tiit, dañoo jommi, dañoo waaru, dañoo tiit, dañoo jommi. Ba tey damay continuer ci débat boobu. Man la xëri setub kocc bi talax-lax réew meeg rakkam rakkam ji. Encore une fois ci lay waslu àq ci wa jaa'iran ak wa baatin. Man ku corriger yaa xam, ku corriger sama yoon nekku ci. Mame Gor Diazaka, maanaam li Omar Sow wax, dégg naa la nga ci indi ay conversation. Maanaam yow lan nga jàngat ci li Omar Sow wax, Baye Diazaka Lisé?
Tey mën nga ko analyser ñaar ñaar. Mën nga ko analyser comme ni Bamba Fall wax ni dañu saboter Amadou Ba. Mën nga ko analyser comme tamit président dafa bëgg a génn par la grande porte, comme président la boo xam ne moom nee na deful beneen mandat, deful dara. Mu organiser élection yi, jël yi nga xam ne moom la war a jël yëpp joxe ko, li ci des mu bàyyi gars yi dem def ko, moom mu toog neutre ko gagné mu gérer. Mais man ci sama gis-gis, su fekkoon man maa nekk Macky Sall, dinaa sol sama dàll dem jàppale ci Amadou Ba.
Ok gars yi, ci gis-gisam la wax moom Diazaka Lisé. Xam nañ koy Diazaka Lisé, xam ngeen koy Mame Gor, gis ngeen ko daa campagne ba baat bi dem, moom baat bi baaxul moo tax mu bàyyi woy. Boo ko booleeg yuuxu topp ci ginnaaw Amadou Ba foog ni day gañe ndaara ngeen jël loole leen mitti ci wa jaa'iran ak wa baati man di ngeen ko yàgg a jël. Kon gars yi, dégg ngeen fi Mame Gor Diazaka waxee li nga xam ni moo nekkoon li ko gënal mooy Macky Sall sol dàllam topp ci ginnaaw Amadou Ba campagne yi. Bref gars yi, dama bëgg tey ñu waxtaan psychologiquement, ngeen déglu ma ci xam-xam nag, ah, déglu leen ma ci xam-xam, ma am lu ndaw lu ma leen wax loo xam ni barke yow ma xuloo jël basar, Macky Sall du ko weddi, benn homme politique ci APR du ko weddi. Képp ku am sikki sàkka ci lii may wax wala nga am ci benn doute.
Laajal sama numéro ci commentaire yi, ma jox la ko. Benn gouvernement bi li ko daaneel tey moom laa leen bëgg a xamal. Man xëri sëtub Kocc bi, attachez vos ceintures immédiatement, ma wax leen li nga xam ni moo daaneel gouvernement Macky Sall, wax leen li tax Macky Sall xaw a mere Amadou Ba ci benn côté bi. Gars yi, moom laa leen bëgg a expliquer. À partir de tey ngeen xam li xew. Man a xëri sëtub Kocc bi, dama ni Macky Sall, Ousmane Sonko dafa fël doon benn leader politique boo xam ni dafa am doole, sénégalais yi gëm ko, topp ko, jox ko bopp. Ki nga xam ni moo di Macky Sall moom ci boppam, loolu xawoon na ko jaxase. Mais Macky Sall, bu ngeen bëggee dégg dëgg, justement laa la wax de, dara feregewu ko ñeent ni ko sénégalais yi waxee. Gis nga Macky Sall kese seul dong, barke alxuraan, Ousmane Sonko zéro problème. Macky Sall kese seul dong, Ousmane Sonko du am benn problème. Ñaata yoon la Macky Sall jël décision pour libérer Ousmane Sonko? Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko, ñi nga xam ne du moins ñoo nekk ci ginnaaw Macky Sall, lank ni Ousmane Sonko duñ ko libérer. Te président day jël décision, maanaam décision finale président moo ko yor, maanaam décision finale monsieur le président moo ko yor. Mais ñi nga xam ne ay conseillers lañu ak ay ministre ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci gouvernement bi, ñooñu dañoo am cër ci biir gouvernement bi. Te am na ñoo xamante ne bu ñu tëralee seen i kàddu, donte que président mën na koo teggi teg ko ne, mais lu ñuy foqar ñi lay doon. Ñoom gouvernement bi seen bopp, Amadou Ba ba ci suuf, ñoom ñoo pare woon pour jàppalu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko arrangé wu leen. Jàpp boobu ñu jàpp Ousmane Sonko moo daaneel pouvoir bi. Jàpp boobu ñu jàpp Ousmane Sonko moo daaneel pouvoir bi, moo tax Macky Sall Sénégal weddi ko. Ba pare Macky Sall wëlbatiku tànn Amadou Ba. Ñi nga xam ni ñoom ñoo conseillé woon le président de la République pour ñu jàpp Ousmane Sonko, jàpp gu ñu jàpp Ousmane Sonko moo tax pouvoiru Macky Sall daanu. On se dit la vérité, dëgg du rombi nopp. Man la xërit sëtub Kocc bi. Léegi ñi doon nekk ci ginnaaw Macky Sall pour ñu jàpp Ousmane Sonko, ñooñu bi ñu jàppee Ousmane Sonko, dañoo yaakaar ne coow li day sedd, mais dafa gën a yéeg. Ousmane Sonko gën a am buzz, gën affaire yi gën a yéeg. Comprendre ngeen? Moom Amadou Ba, Macky Sall joxoñ ko baaraam ni kii mooy sama candidat. Ba pare moom Amadou Ba bokkoon na ci ñi nga xam ne buñ sañoon Ousmane Sonko du génn, bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne ñoo daan conseiller monsieur le président pour ñu téye Ousmane Sonko. Macky Sall bi mu téye Ousmane Sonko, Ousmane Sonko ci la ñàkk, Macky Sall ci la ñàkk li nga xam ne moo di pouvoir bi. Ci la ko ñàkk parce que ci la ko askanam ak ay ministres yoo xam ne xëy na ànduñu woon ci jàpp bi, ànduñu woon ci yenn yi, ci la ñu bàyyee xaaj bi. Moom Amadou Ba wëlbatiku doon candidat monsieur le président. Ba pare Macky Sall ci boppam xam na ni moom gouvernement bii ma àndal, ñii nga xam ne ñoom laa dabb tey tànn leen def leen ay candidat, sama gouvernement ñii ñoo ko daaneel, parce que ñii ñoo ma jàppaloo Ousmane Sonko, te neewoon naa leen man kii nañ ko bàyyi parce que kii buñ ko toppee xëy na mën nañu indil ay problème ak ay jiixi jaaxa. Comprendre nga? Mer boobu li ma leen di wax, woo leen monsieur le président ngeen laaj ko, dëgg du rombi nopp. Mer boobu la Macky Sall téye. Mer boobu Macky Sall téye na ko ci benn côté bi, mere na ci gouvernement bi. Du Amadou Ba dong ku leen ni Amadou Ba la Macky Sall mere, waxul dëgg. Mere na ci gouvernement bi, mere na ci gouvernement bi, mere ci ñëpp, parce que Macky Sall bu doon moom kese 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 képp dong, Ousmane Sonko kenn du ko arrêté, Ousmane Sonko kenn du ko di créer ay dossiers yoo xam ne bul xam. Mais ñoom dan ni comme Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko la, sénégalais yi dañuy sóob, fonçons-nous, fonçons-nous, monsieur le président fonce, monsieur le président foncé moo ko indil ngiro gi mu ngiro tey. Ne woon naa leen ba tey oto kenn du ko forcer ci suuf, da ngay ngiro, te boo ngiroo di nga soxla ay nit ñu la pousse, te nit ñi dañoo woor. Waaw, foncé boobu monsieur le président foncé, looloo waral mu ñàkk pouvoir bi, sénégalais yi bàyyi ko, weddi ko, ñi ko doon topp toppatuñu ko. Ba pare mu wëlbatiku dabb ki nga xam ni moo di Amadou Ba, ni Amadou Ba mooy sama candidat. Waaw, comme Amadou Ba mooy candidat te Amadou Ba bu sañoon Ousmane Sonko du génn, bokkoon na ñi nga xamante ne ñooy conseil monsieur le président bu Ousmane Sonko génn, ba Macky Sall moom ñàkk pouvoir bi. Léegi Macky Sall léegi nan lay def? Xam na ni ñii ñoo ma xañ sama pouvoir, day ànd ak ñoom di leen raaye ka nu mu tuddati ak di leen ree. Déedéet, dafa mer, am na lu ko metti. Mais ku la ne Amadou Ba la Macky Sall mere, nax na boppam. Amadou, Macky Sall ñëpp la mere. Man mii toog sax damaa mere, ñëpp la mere, parce que nag ñoom ñoo tax Macky Sall jàpp Ousmane Sonko. Te jàpp gi Macky Sall jàpp Ousmane Sonko, ma xamal leen benn affaire nag. Macky Sall, ma xamal leen benn affaire tey, c'est l'homme le plus intelligent. Gis nga, boo bëggee dégg-dëgg, yeewu muus, yeewu muus laa la wax de. Non, ku ci non Macky Sall kuy muus ci réew moo la gën a muus, kuy calculer ci réew mi ak di programmer ak projet politique, maanaam xel mu sell, xel mee sell naw mag la du yàq mbopp. Lii xew tey da leen ko waxoon, moo tax mu mere leen.
Lii xew tey da leen ko waxoon, bu ngeen ko jàppee booy yi dañoo bëgg sa waay, bu ngeen ko jàppee booy yëpp ay def délégation bàyyi ñu définitivement, bu ngeen demee élection du ngeen am dara. Lam leen waxoon moo nekk. Lii moo tax Macky Sall ñàkk gouvernement bi, lii moo tax Amadou Ba amul dara, lii moo tax Macky Sall mere gouvernement bi. Keneen ku la wax leneen lu dul lii waxul dëgg. Bref gars yi, man la xëri sëtub kocc bi tarax la réew meeg rakkam rakkam ji ci lay waslu àq. Bari naa wax, mais nag samay kàddu jali mus la, boo ko jeexee da ngay am loo ca fekk. Maam Góor Diazaka, ginnaaw bi Bassirou Diomaye Faye jëlee réew mi, ban njàngat nga ci am ak xalaat?
Mais comme Bass moo gagné, moom mi gagné tamit dañ koy ñaan.
Wuy ma. Bu mu amati de, sëñ Bassirou Diomaye Faye wala nga ne Serigne Cheikh Bassirou Diomaye Faye. Attention, Mame Gor Diazaka, L80, offensement de chef de l'État. Soxor na soxor goo xam ne moom Maam Góor iñaane naa sax wax Bassirou Diomaye Faye, Bassirou, Bassirou mu naan moom Bass, yow duma la sax jëlaat, dégage.
Mais comme Bass moo gagné.
Non, na keneen ñëw.
Jarul woon ñuy taal Auchan.
Jarul woon ñu jàpp ay détenus politique.
Jarul woon ñuy toj suñu BRT.
Kon jarul woon ñu jàpp Ousmane Sonko.
Jarul woon ñuy am 50 wala 60 morts.
À cause de qui? Le président de la République du Sénégal et son gouvernement. Non, day leer. À cause de qui? Le président de la République du Sénégal et son ex-gouvernement. Day leer. Parce que nag dëgër bopp leen ko yóbbee, mooy li ma doon wax sànq. Gis nga, sénégalais moo yor jikko joo xam ne gis nga kum xas ni yow a yow a, waaye nag ji beneen jikkoo ngi ci sénégalais, ku mu dogal tubéy rek silip baa ngi lay xaar. Waxuma la ngemb la, waaye silip baa ngi lay xaar.
Ñu ni neen la suñu biir, ñoo bokk ndey bokk baay, lii moo ko wane.
Maanaam le problème se pose mooy ba wax jotee duñu wax. Yow bugsu yaa ngi doog a xam ne ñun Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñunuk neen la. Ñaata yoon man xale bu ndaw bi man nga maa jur laay def vidéo fii ni leen bu affaire yi metti wala mu neex ba ngeen fàtte ni nous sommes des jeunes de la même famille. Dem leen ngeen xool sama vidéo yi du début à la fin. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te bu doon Macky Sall kese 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 kese, sans conseil am yu bon yii, kon lii xew ci réew mi du fi am. Waaye nag ñoo naan ko acca fonce toi, dara du xew, coow du jib, bal du tàkk. Voilà les conséquences. Ay nit dañ ciy faatu. Léegi nag ñu wut kun ko wéer. Kan lañ koy wéer ku dul gouvernement bi ci jógee? Nan waxante dëgg. Ñi fi faatu, kan lañ koy wéer? Kan responsable? Ah waaye ak kii la responsabilité? Responsabilité kan moo ko yor? Le père de la nation. Sama xar man sàccoon sax, Macky Sall di nga ma lijjanti lum xar, parce que sama xar sàcc nan ko. Ah waaw, tu es le père de la nation, lépp lu mën a xew ci réew mi, c'est toi le responsable. Ah waaw, côté yooyu la.
Réewoo leen sax da leen tàmm bu ñu falee président, bu ngeen ko may temps mu noyyi sax, ngeen commencé génn di def ay opposition ak opposant moo amatul ci réew mi. Diomaye force, voilà, am de day loolu ay toog muy dox, ay ga ay dof dof lu fii, ay joyeux anniversaire, ay gëj naa la gis di jéem a woyaan traitement ci secret bu fee nday jàll am déet. Waaw, ci Papa Diomaye lañu wax moo géré te barke sëñ Bamba. Yéen paa yi am ngeen problème yéen, yàlla na Diomaye doxal rek cottu ndeyam paa door fi toog, léppay leer, dootul sax bokk si gouvernement bi, paa amatu fi, Diomaye rek la ñuy topp alle Joms.